Te nga bëgg ma jëlaalal. Xam nga lu ñuy def ba nga bisimilah.
Mbokk yi, comme ni ñu ko waxee woon ci ndorteel li, ñu ñëwee tey ci sëñ Bassirou Gueye borom xaas, fekkoon fi Kéemaan di ab xaritu sërifam bu bàyyi ko woon ba diwaanu Gànnaar, ñëwoon fii seet si ko. Ba ñu leen ko présenté ba noppi nag, olof nee na tunguli lu teew ñuy nataal. Dañuy daal di nuyoo ki nga xam ne mooy ndeyu mbili gi di sëriñ Bassirou Gueye borom xaas. Suñu borom dimbal ko lool ci xam-xam, macha Allah, mu am ko ba noppi di ci dimbali jaamu Yàlla yi te Yàlla rek tax. Ginnaaw loolu dañ koy jox mu nuyoo, bu ñu noppee ñu soog a dugg ci waxtaan wi. Am na ay surprise nag yu bari yu ne ci biir, ndax war nañoo dugg ci biir, war nañoo leeral lu bari bari ci soobee Yàlla daal. Bu ñu Yàlla dimbalee, lu baree baree bari bari dina leer. Sëñ Bass, ginnaaw ban la nuyoo, jox la kàddu gi nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñooy topp Bichri Digital fépp fu mu mën a nekk. Bisimilah sëñ Bass.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim xayril maghdubi alayhim wala daalliin. Wal asri innal insana lafi xusri inna allazina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bil sabri. Yéen mbokki jullit yi, yéen waa Bichri TV, kenn ku ci nekk dañ lay nuyu gën ngaa teggi ni nuyoo, di la ziar gën ngaa sele ni ziar, di leen ñaanal ci barkeb Bichri seen média bi doon ay télé télé ba nu gis ci sunu bopp te dana am. Di leen sant bu baax a baax a baax, di nuyu waa àdduna bépp, rawatina nag njabootug maam Njaga Fatim Jaañ nga xam ne ci laa jokk. Di ñaan nit waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ñëpp ci njiitul Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Baara, mu joxal ma ko Serigne Khadim Mbacke sama mag. Di sant sunu ñaari wayjur yi, di sant tamit sunu soxna yëpp, di am mbégte kontaan bu baax a baax. Bu naama bi mu fi ñëwee, Yàlla dogal na ne am na ñu mu fi fekk ñoo xam ne réew ak réew la ñu jógee. Bi ngeen daataan génn it, sëriñ fii ñëw nañ fi, gis ngeen leen. Kon loolu ak sant sunu borom tabaaraka wa taala la. Ñun nag taalibe yu ñàkk solo lanu, soppee yu ñàkk solo, ñu gën ñoo xam ci Serigne Bassirou Gueye borom xaas. Kon bisimilah.
Dama yaakaar da ngay pause ma kii rek mu tontu directement quoi.
Non, léppay dem. Bu ñuy kii après question yi mën nañ koo kii comme mën nañ ko cee boole.
Waaw, mën nañ ko boole.
Acca.
Waaw, sëñ Bassirou Gueye borom xaas, ñu gis ni mbooloo yi ñu ngi bàyyi ko fu ne di ñëw di wut si ay ñaan ak i ndimbal. Ñu bëggoon a xam maanaam bu ñu ñëwee nan ngay def ak ñoom ak fan ngay jaar ak ñoom, ak tamit ñi fi ñëw yan genre soxla lañ fiy faral di ëpp luñ fi indi.
Waaw, jërëjëf jëwriñ. Fii day barabu faj aajo. Démb rek, barki démb bi ma jógee Mali, benn Malien dafa ne ma yow waa Sénégal danaan la borom xaas, waaye ñun waa Mali danaan la def gis. Kon loolu ak sant sunu borom tabaaraka wa taala la. Yàlla dogal it ëtt bii jëflante gun feeg doomu aadama mukk te aajo yi fajuwul. Loolu moom sunu borom defal nañu ko. Te li ñuy wax it àdduna bépp dana ko wër, ragaluñu ci li ñuy def. Ñu ñeme ci lool tamit, tubaarkàlla kaar masàllaa. Njaañ gi ma dëkk am na ci ñoo xam ne teg nañu seen bët muy côté yëpp nag it ci biir Njaañ. Yàlla dogal na ne Njaañ gi ma dëkk foo côté boo génne boo ne kër sëñ Bass Xaas laa jëm, ñu indi la sama kër, ndax côté bu ne def naa fa jaloore ñu teg seen bët. Waaw.
Ci loolu laay dugg si ci jaloore yooyu, ndax am na benn firnde rek bu ma ci mën a joxe. Benn soxna boo xam ni xaw ma lu ko dugg, ndax yow sëñ Bass yow daanaka da ngaa bari mbir, loolu noonu yaa ko mën a xam. Maanaam gis naa ko daal, mënul woon a wax, mënul woon a kii, bi ñu ko booleeg yow ba mu ñëw fi, suñu borom def na ci ndimbal, def na ci tawfeex. Léegi ñu bëggoon a xam yooyu maanaam ndax yow da ngay faj ay jinne, wala yow maanaam da ngay ñaan noonu rek tàllal ñaan, wala da ngay def ay sangat ak sëñ Bass say garab nu muy demee ak nu ko nit ñi di jëfandikoo
Waaw, loolu moom yaakaar naa bu ñu duggee ci biir da nga ci gën a am lu la leer. Ñun dañuy faj ay jinne, di faj ay rab, waaye lépp ci Yàlla rek lañ koy yaakaare, du ci ñun, ndax fii ku fi man rek Yàlla la. Sunu lépp Yàlla lañu ko yaakaare, waaye Yàlla dogal na ne rusloo gunu waxtu wu nu ko ñaane mu may ñu. Kooki ngay wax sa jarbaat la, te Njaañ ñu baree bari du moom dongit moo ko fi def. Kooku jinne moo ko jàppoon. Keroog bi ma rombee buntu këram mu laxasuma, dama ne ko boo ñëwee sama kër da nga wax, te yemalewu ma ko Njaañ. Barki démbum def nañ ko Mali, def nañ ko Casamance, ci suñ jëmm yu xeebu yii rek. Kon yaakaar naa ne Loolu Njaañ lañ ko mujj defe. Dañ ci sant Yàlla nag it bu wér a wér.
Ñu gis ni ci jinne yi am na ci ñoo xam ne dañ koy judduwaale, am na ci ñoo xam ni lu mel ni sama classe gi duñ njolloor dañ koy dox, dañuy dox timis ba jinne dugg leen. Maanaam ci yooyu noonu ku ci ñëw rek nan nga ci mën a def ak moom ba suñu borom def ci moom ndimbal, ba suñu borom def ci moom tawfeex, ndax it mbiru jinne dafa dëgër bopp. Am na jinne yoo xam ni dégg naa yow sëñ Bass da ngay rendi, am na ñoo xam ne bu leen teeral ñu ba da ngay rendi sëñ Bass. Loolu bëgg naa nga jox ci leeral suñu mbokk téléspectateurs yi nga xam dañuy topp Bichri TV fu ne ci àdduna bi, nga leeral leen ci wàllum rendi boobu ak ci wàllum tàqale mi, ndax it am na ñoo xam ne taaru nañ tabarkalla macha allah, mais ba léegi mënuñoo am jëkkër, waaye dañoo am jëkkëru rab. Te ñoo dégg naa bis bu ñu fi ñëwee seet si la sëñ Bass nga tàqale leen jinne ji ci kàttanu Yàlla.
Barki démb ci mujj, barki démb ki may wax dana jot ci image yi. Sëy na fukki, toog na 13 at munta am boroom kër, ëpp na ko sax. Bi nu Yàlla boolee ci biir semaine bi, bi ma demee këram keroog, bi ma jógee Mali ba dem këram, moo ma recevoir, moo ma dalal. Boroom këram teral ma lool it boole ci.
Moo nga bàyyi ko ba Mali.
Barki Serigne Touba. Te du nu waxantu, rus na noo wax loo xam ne doomu Njaañ da koy dégg wala nit du ko dégg di ma jël PV naan ma li nga wax amul. Rus nañu loolu, jomb nañu loolu. Jinne nag dafa bari te bokkut. Yu ci bare bare ndaw su rab daa fa am, faru rab am. Ñun yëpp dañu ciy liggéey. Ndax day loo xam ne sunu maam moo nu ko fi bàyyil. Lu nu donn la ci sunu maam. Ñu gëstu fu sori tamit. Insa dañu dem ba Bénin, dem ba Niger. Fu nekk fu nu dégg xam-xam dem nañu fa gëstu ji. Tey la sunu bopp ngir bëgg a xettali jaami Yàlla yi. Te ñu ngi ciy sant Yàlla.
Maanaam ñu bëggoon a xam nit bu ko jinne jàppee yan signe lay def, maanaam ba nga xam ne kii nii jinne ji moo ko jàpp, ak tamit jinne yi yan genre jinne la, ndax jinne yëpp bokkuñu. Am na jinne yoo xam ne si dañoo bari yërmande, am yoo xam ne dañuy jàpp ni di ko sonal, di ko yàqal ci lu mu dugg ñu yàqal ko, fu mu jëm ñu ne ko du foofu. Waaye am na jinne yoo xam ne tamit dañuy dugg ci nit ki nekk ci moom te duñ ko def dara.
Waaw, jinne dafa bari façon, dafa am jinne jullit, am jinne yéefar.
Ñaar yooyu bu ci gën a doy waar?
Bu yéefar bi gën a doy waar. Ndax bu yéefar bi bu la jàppee, bu ma ne laa surtout bu ma tollalee sa baaraam yi rek yow xam lu ban wan waxtu la la jàpp. Wan waxtu bis ba sax dama la koy wax.
Bis ba la jinne ji jàpp.
Bis ba mu la jàpp, waxtu wa mu la jàpp, dama la koy wax te doo ko weddi. Booy wax nag te Yàlla tax. Am na ñoo xam ne nag da nga leen di wax ñu weddi. Waaye da ngay weddi ma wan la nga teg sa bët. Diiru 24 heures ma dindi ko ci yow ba mu set. Te bu ma neexee du dikkaat ci yow.
Waaw, ci dikkaat boobu ndax am na ñoo xam ne dañ lay fajal jinne nga dem, buñ la ko fajalee calmer ko mu dem, dañ koy calmer. Boo demee ay fan mu dikkaat. Léegi yow maanaam ñu bëggoon xam yow sa paj ak ñi nga xam ne ñoo lay seet si, rab dal leen mbaa leneen dal leen, boo leen tàqalee jinne jooju, ndax jinne jooju bu leen gisaatee dina leen ñeme ñeme bu tax ñu dikkaat ci ñoom, wala dañuy xam kan mooy Baye Xaas ba dootuñu dellusiwaat? Loolu daal bëggoon naa nga ci mbokk jullit yi bu baax a baax.
Waaw, loolu moom loolu day am.
Ndax dégg naa ñu ni boo jëflanteeg jinne ba ko ka mu daloon fu mu ko romb da koy moytu suñ Bass.
Ndax loolu am na. Ndax yaakaar naa ni yaakaar naa ne li ko commencé, man dama naan leen samay mbir ci séeréer si laa ko commencé.
Léegi maanaam fa nga leen di jàpp nag.
Xam nga séeréer moom kuy wër xam-xam boo àggee ci moom wàññeeku.
Gis naa la ci ay vidéo nga yëg ci ak guy, am loo fa yor ak loo fay, loolu nag say mbir la, xaw ma lu mu doon, waaye gis naa la nga yori bagage di jàmb say affaire di wax sa la ngay lakk sax man dégguma ko, xaw ma lu mu doon.
Ñoom ñooñu nag waaw, loolu boobu ñun suñuy mbiri bopp laay wax ak ñoom.
Waaw, gis naa ko ci ay vidéo yu baree bari. Waaw,
Yaakaar naa ne fii yeew nañ séeréer sax indi fi.
mbaa fii ma toog amul ay kii.
Duñ leen def dara.
Ah, kon baax na. Bisimilah sëñ Bass.
Ñun yeew nañ ay nit sax indi fii. Ba dimanche bi weesoo ci mujj.
Waaw.
Keroog bi may dem maak moom a ànd dem Ndakaaru, bi muy dugg ci kër gi dañ koo jàppoo. Te bi muy dem moo doxaat ba duggal boppam ci oto bi. Kon loolu lépp ak sant sunu borom la. Saxmaan nag day yeb ndox mu mu dëkkal.
Waaw.
Saxmaan day yeb ndox mu mu dëkkal. Waaye man de du ma ko noppee di wax, dama naan leen Yàlla dogal na ne ñun ay ndaw lanu. Xam nga nag ku gane jamono 79 doo mag.
Waaw.
Waaye sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy maye tey joxe, ñun gëm nañ ne Yàlla may na nu jox nañu.
Waaw, dëgg la.
Keneen ku gëmul nag nga dem ca ña gëm.
Loolu dëgg la.
Te sunu ëtt bi yaakaar naa jëw ji bi muy ñëw fekk na fi ay oto ci buntu kër gi. Xaw ma nag jël na leenam déet.
Tase na ma ak ñoom. Tase na ma ak ñoom.
Te sërif bii fi jóge ma nga jóge ba Mauritanie te du fi jóge. Léeg-léeg bu ma demee Rosso Mauritanie damay jaar këram. Xam na man xam naa. Waaw.
Bu ñu jógee ci wàllum ñaan bi, ci wàllum faj mi, gis nañ tamit ci barab yi taxawaay bi. Bu ñu jógee ci wàllum faj moom, ñu def benn parenthèse bu ndaw rek, benn taxaw seetlu. Gis nañ ni ci dëkk bii nga nekk muy Njaañ Njaga Fatim, fu fi nit wàññi ko, Gis na ni da ngay am taxawaay bu rafet, jël ay tableau dem defarlu ko, bind ca turam ak coono ba nga cay daj, dem ca barab ya taxawu ko ba ñu defar pax yi, defar lépp ba noppi, nga samp fa tableau ba te Yàlla rek tax. Loolu taxawaay boobu noonu ak liaison boobu noonu nga am ak ñi nga xam ne ñoo di waay dawlu yi, maanaam loolu lan moo ko wund, sëñ Bass?
Waaw, ndax man way dawlu yi dañ maa wan ma gis, ñu defal ma, ma teg sama bët. Man dama ne leen man dama wutul ngërëmul doomu aadama, ngërëmul Yàlla lay wër, ngërëmul way dawlu yi. Bu weesoo sama ngërëmul way jur, ndax way dawlu yi man jàpp naa ne waxtu wu ne saa su ne maa nga ca, ma leen di ñaan ñu di ma may, te lépp lu ma leen ñaanit ñi nga ma koy may. Du ma tëdd mukkit te déw ma fa, du ma xëy mukkit te nuy jiwuma leen. Kon lu ma leen defal rek mënuma leen a fay.
Dañuy gis ni lu baree bari da ngay dem ci armeel yi di fa dem, ñu fay tase ak yow. Am na sax ay événement yoo fay organiser, woo ndongo daara yi, sëriñ daara yi, ñu fay jàng ay kaamil di fa wàccee, nga fay togg ay xéewal di ko amal at mu ne. Loolu dañ koy gis tamit lu baree baree bari nga koy def ci waay dawlu yi.
Waaw, mooy li ma la wax rek, loolu laa leen mën a faye, ndax man la ñuy def ci man, man mënuma leen a fay. Way dawlu yi la ñuy def ci man, mënuma leen a fay. Giñ naa ci yenent bi, billaahi wallaahi wa taalaahi, ak timis gii nii, bu ma duggoon ci barab yi, bu la neexee ñu wan la fa lu doy waar. Ñi sunu borom baaxe ak ñi sunu borom di teg safaan wa ci biir barab yi. Kon yaakaar naa ne ñoom ñi nga may wan, waaye may maa ngi leen di ñaanal.
Bu ñu jógee ci loolu, loolu benn parenthèse la bu ñu doon def rek, taxaw seetlu. Léegi ñu bëggoon a xam ci wàllum paj mi, wàllum garab yi, nga wan nit ñi ñi nga xam ne ñooy topp Bichri TV, maanaam sëñ Bass li mu làmbool ak yi nga xam ne si ni moom moo nekk ci kër gi. Dégg naa ay mbir yu doy waar doy waar doy waar mi ngi ci roq bi. Sama gars yi topp leen ñu wan leen mbir yu doy waar doy waar ak sëñ Bass.
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, bu leen tiit nag, dara nekku fi nag, bu leen tiit, bu leen ragal. Waaw, ndax moom Yàlla dafa dogal que ni fii mooy barab bi. Waaw. Waaw, kon tey ñu ngi fii ci biir barab bi, ndax dama ne woon barab bi moom du ñëpp laa fi, waaye Bichri TV lu bokk ci Alxuraan, bokk ci xasida rek, ñun daf ñuy yitteel lool. Kon barab bi moom mi ngi nii, bisimilah.
Léegi ñu bëgg sëñ Bass, barab bi mi ngi nii, nga xamal mbokku taalibe yi ak ñi nga xam ne ñooy topp Bichri TV, barab bi yan ak yan ak yan nga fiy jëfandikoo ak maanaam paj mi, ndax gis naa ca buntu ba am mbaar, te dégg naa ca mbaar ma rek am na ñoo xam ne sax doo leen yeggale fii, ca mbaar ma képp nga leen di wéer, toog fii def li ngay def mu fekk leen foofu. Sëñ Bass, loolu kéemaan na lool.
Doy na waar, doy na waar. Waaw, loolu boo gisee ba tey ci mbiri Yàlla la rek. Yàlla tëlewul dara.
Waaw.
Ñun ñoo fi nekk rek di jéem, waaye Yàlla léppam noppi na. Te koona doo dara mel te kenn du fi dara. Lu fi waay am ba koy tiitaroo rek Yàlla la. Lu fi waay manit ba nit ñi di ko waxit Yàlla la. Ñun nag suñu lépp dañ ko jël rek delloowaat ko Yàlla. Ndax barab bi yaakaar naa ne képp ko fi dugg da nga fi gis yu xaw a doy waar, xam naa ne moom.
Maanaam yooyu am na tamit lu ma bëggoon laaj, kurus gii gudd na lool sëñ Bass. Kurus gii xanaa boo koy wérd moom da nga toog 4 fan di xëcc ay per du jeex. Kurus gii sëñ Bass lu mu doon?
Waaw, kurus gi léeg-léeg bu ni fatu la. Yàlla dimbali ñu ci guddi ajjuma gu jot lu mu gàtt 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 daan ci def 10,000 basmala, 10,000 basmala ak ñaar.
Guddi àjjuma gu jot.
Ak guddik altine. Loolu moom Yàlla dimbali nañu ci, matale nañ ko ci. Ndax dañoo fas yéene fi daaxu suñu bopp.
Waaw.
Bala ñoo faatu.
Lu am solo.
Waaw, kon kurus gi loolu la wund la leen loo laaj.
Gis nañ fi tamit, gis nañ fi ay lekket, ay paan ak yooyu, ñu ba xam fii nii bërëb bii nii càngat yi ngay jox am na yoo xam ne fii lañ koy jëlee doog a dem, wala da nga leen jox yëpp ñu dem ba seen kër doog koo jëfandikoo?
Waaw, am na ñaari bagage yoo xam ne nag fi lañ war a sangoo. Waaw, ndax joofaal yi mi ngi foofu.
Waaw.
Mi ngi ci bitti nii. Waaw, beneen bi nga xam ne beneen joofaal bi mi ngi fii ci ginnaaw.
Mi ngi ci ginnaaw.
Foofu boo demee da nga fa gis ay tan yu dee. Lépp da nga ko fa gis.
Ci biir.
Waaw, ndax ñun dañuy yar tan ak lu ne.
Ci kër gi.
Waaw.
Est-ce que.
Yaakaar naa ne tan mu nu yar ba àpp ma rek day daal di faatu. Ñu dem wuti maneen tan indi. Lii ngay gis nii nenu tan la.
Sama gars yi xool leen nen bu baax. Ñi mës a gis nenu tan.
Waaw, yaakaar naa kon.
Fii mooy kër sëñ Bass borom xaas, soo fi dikkee fekk fi lépp.
Lii ngay gis nii bopp tan la. Waaw.
Bii bopp tan bu góor la, bii bopp tan bu jigéen la. Muy lu xaw a doy waar. Ñaar yii nag moom bàyyi bu ma ne ñoom ñooy faji aajo yi. Yaakaar naa nga xool nit ci ab seetu wax ko la ca moom. Sa jarbaat ci lii lañ ko faj. Ci seetu yii ngay gis ci lañ ko faj ci kanamu ak njabootam. Ci kanamuy way juróom sax laay wax. Biñ koy wax loo ay way juróom a ngi toog.
Ñu ngi toog.
Kon loolu sant Yàlla la.
Sant Yàlla la.
Kii nag boo ko gisee mooy maanaam ku liggéey jàpp wala ku saytaane jàpp, kii moom moo koy dindi ci ni mu gën a gaawe. Bu dee ku bañ a koo xam ne xel na dafa lekk ñam wala la neen, ñaar yi ñoo koy dindi. Bii mooy kooba bu góor bi, mooy kooba bu jigéen. Waaw. Kon bisimilah.
Léegi sëñ Bass, ñi ngi xam nga réew mi fi mu doon nii daanaka jamono ji gone yi yëpp foo wax wàllum tukki, wàllum visa ak ni mu jafee ci réew mi, maanaam ñooñu nan nga fan nga mën a jaar ak ñoom ak nan nga mën a def ak ñoom, ndax léegi daa mel ni wutum visa bi dafa jafe lool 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 lool, fu ni nit ñi dafa dugg ak a génn, nga xamal leen sa bopp ci wàllum visa ak wàllum wut kayit, sëñ Bass.
Loolu tungu ni du teew ñuy nataal. Wàññi lii ñaata passeport la, jël ko nga wàññil ko sa bopp ñaata passeport la. Juróom-ñeenti passeport la yaakaar naa ni. Te li dugg ca réew ma ëpp na 10. Waaye nag doomu Njaañ it bokku ci.
Lu waral loolu sëñ bi?
Waaw, déggoo ma ne sama biir wax sax maat day yeb ndox ma mu dëkkal.
Waaye yaa ngi def ñuy gis ci biir Njaañ.
Waaw.
Te ñu dëkk Njaañ.
Ñii fi jóge nii, kenn ki ñaari rakkam ma nga bitim réew, te ci sama loxo bi la jaare ginnaaw Yàlla. Te ñii duma am weer mukk te dugguñu bitim réew, ndax fa nu jëm ñun dañ faa ñeme. Fa nu jëm dañu faa ñeme, duñu làmbulu.
Kon daal ci gàttal mën nañ ni képp ku bëgg wàllum visa mu tëx wala ngay lijjanti ay kayit mu am ay lëj-lëj ak i dëgër dëgër, soo seet see sëñ Bass Gueye borom xaas, bu soobee Yàlla suñu borom def ci xéewal.
Bu nu sartoon teg sarax yawar, ndax man dama naan man sama lépp ay sarax la. Mbindi fi dim Yàlla dimbala mbindi musul toog ci àdduna ma ne Sëriñ Basiiru de mas na maa laaj nangam ci wàllu ñaan. Ñun baaxoo wunu lool. Ku dul may sa bopp waroo laaj kenn. Waaye sarax bi nga xam ne yow dalay aar di aar sama njaboot, du ma ko maye, du ma ko leble, du ma ko saraxee. Waaye ku ko def la ma la wax da nga ci teg sa bët.
Parce que lu leer.
Waaw.
Lu leer.
Bu fekkee ci wàllu tukki la, dafa am ndomba. Bu dee ci wàllu ndox, yaakaar naa ne biir Njaañ.
Biir Njaañ li fi dem ci xale ci ndox bari na lool.
Am na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak yow, xam nañu ci dara. Am na ci ñoo xam ne keroog ba ma nee leen bu leen dem, ban demee amuñu ca ndam. Ñu ngi ciy sant Yàlla. Waaw. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ndax suba ñii ñi yabal ñi dem ñëpp ci ndox mi.
Ci ndox mi.
Bagage yaa ngi nii.
Bagage ndox yi.
Yenn bagage yaa ngi nii.
Yi ay bagage ndox la.
Lii yëpp ay bagage ndox la ak bagage tukki daal.
Bagage tukki bitim réew.
Bitim réew. Waaw. Su ko defee boo nu jógee foofu rek ci wàllu sangat yi yëpp, kii moom yaakaar naa ne lu doy waar.
Lu yéeme.
Waaye nag it kii lii la àndal. Xam nga ne ku ko gis da ngay defe ne soble la te du soble.
Moom laa xote woon man mii.
Ci biir néeg lay sax, ci biir néeg laa koy dundale.
Moom mi
Mi ngi nii day dund fi ndool, mi ngi di jebbi.
Ci biir néeg lay dunde.
Sama fii lay dunde. Te bagage yaa koy dundali. Ñoo joofaale gii ñoo ànd. Laneen loo laaj it ñu leeral la. Waaw, loolu lépp li koy indi ci kaw ngeen nangul ma, ma nangul leen, ñu ñaan Yàlla, Yàlla bokk boole ñu nangul ñun ñëpp.
Nangul.
Waaw.
Waaw.
Loolu rek moom moo fi ne. Léegi nii bu ma neexoon woote sama appareil def ko main libre, wala bu fi appareil bi nekkee ma wan la ñaari visa. Appareil baa ngi foofu, jox ma ñaari visa yoo xam ne tey laa leen génne. Ñu indi appareil, xam nga lu ne fàng kenn da ko dul jeex.
Kenn du ko dul jeex.
Waaw. Ba ci Canada ñun fu nu neex dugal fa doomu aadama ci kaw mu nangul ñu te gëm nu. Waaw. Yàlla dogal na nag ñun li nu am fortaatu wunu ko, dañ ko jële ci sunu maam Samba Gorel Diouf. Mu jox ko sunuy maam, sunuy maam joxaat ñu ko, ñu di ci xettali jaami Yàlla yi. Loolu moom mooy sunu mbir.
Mu ngi ci dafa mel ni nogay xaw.
Waaw. Bu téléphone bi ñëwoon daa la wan ñoo xam ne tey jii ci midi ñoom ñoo ma wool seen bopp ne ma jot nañ suñuy visa.
Ci midi.
Tey ci midi. Te incha allahu rabbi le 6 danaa génne ñeneen ñoo xam ne Tubaarkàlla kaar macha Allah, ñii léegi ñu jël si seen yëf.
Léegi ñu jël seen yëf.
Te le 12, 13, 14. Kenn ku nekk da nga jot sa visa bu ci Yàlla àndee.
Maanaam ñu bëggoon a xam passeport yi.
Waaw.
Da nga ciy def ay sunguf wala da nga ciy bind wala da ngay tijji xool rek, ndax sëñ Bass da nga bëri bagage, am na yoo xam ne sax da ngay ñëw nga ne ko teel baax na demal, mu yaakaar ne defoo ci dara, fekk am na loo ci dëxëñ ba ko mu dem.
Waaw, xam nga
Ñu bëgg a xam fooy jaar ak ñii.
Xam nga mu amul ween. Te day xool doomam rek mu regg.
Kese.
Dégg man la Yàlla day jël lu ko neex may ko ku ko neex. Ñun dama ne la fii ba bitim réew, États-Unis, Asie, Europe, Paris, suñu numéro rusuñu koo jox ku Yàlla bind ci kaw suuf. Jomb na, rus nañu nit woonu ñu naan ko am wuyul dafa jàpp, ndax gëm na ne que niy jëflanteel kan yi woo dañ ñoo boole ak moom. Barke Seydina Mohamed. Barki démb laa jógee Côte d'Ivoire, dem naa ba Grand Bassam.
Waaw, ci koor gi.
Waaw.
Ci koor gi.
Te ba mu fa demee, ka nga xam ne xel ne moom moo nu fa yóbbu, démb la fi jóge.
La jógee
Jóge Côte d'Ivoire ba ñëw fii tey bii ci oral la ñibbiwaat. Kon loolu ak sant sunu borom la.
Sant suñu borom la.
Waaw, kon bisimilah, ñu ngi lay teewlu. Bu la neex dafa def sa reportage bi.
Ok.
Mbokk yi seetaan Bichri TV, tey ñu ngi nii ànd ak sëñ Bass borom xaas, mu yóbbu ñu fi nga xam ne moo di xamb yi. Fas yéene wane nag ay mbir yu doy waar ginnaaw bu ñu jógee fa nga xam ne moo di ca néegu biir ba, mu wan ñu fa ay mbir yu doy waar. Tey nag dañoo ñëw ànd ak moom mu dugg ci xamb yi, wan ñu fa ay mbir yu doy waar. Sëñ Bass borom xaas, yegg si nañ fi nga xam ne moo di xamb yi. Ginnaaw loolu ñu jox la micro bi nga daal di présenté ñi nga xam ne ñoo di téléspectateur Bichri TV yi li nga xam ne moo làmboo ak bërëb bii. Sëñ Bass, bismillah.
Waaw, jërëjëf. Waaw, fii moom mooy yenn bagage yi ay sangat la yoo xam ne li ko tax a jóg bii moom cat làmmiñ ak kumute moom moo ko tax a jóg. Waaw, bu fekkente ne bii bayre ak liggéey bu toj moom moo ko tax a jóg. Bii nag da ngay sëlmu rek ngay daal def moom mu wan la boppam ci tàng-tàng bi. Moom da ngay sëlmu rek, doo sangu doo diwu, da ngay sëlmu. Kon ba ci poften moom yaakaar naa ne gis ngeen ko nii. Yàlla dogal na ne fi ñu toll, bu ma demee bu guddi gi sot am na lu ñuy waxtaane ma ak moom. Boo duggee ci kër gi poften la ñu nuyu, boo jàll see fii poften na lay fay. Poften yaakaar naa borom xam-xam yépp maase nañ ci ne am na lu ci ne. Boo duggee sama kër poften ngay gis, boo jàll see ci biir bagage ya poften ngay gis. Kon yenn bagage yaa ngi nii, su ko defee rek dañuy dem ci yeneen bagage yi ñu wan leen ko. Waaw.
Du ko sol. Ba tey ñi ngi ànd ak ndoog sëñ Bassirou Gueye borom xaas, bokk téléspectateur Bichri TV yi, ñu jëmaat ci yeneen bërëb yi que sëñ Bassirou Gueye borom xaas daal ndekete.
Acca.
Mi ngi nii, egsi nañ fi nga xam si ni moom fi la yeneen bërëb yeneen mbir yi nekk. Ñu ànd ak ba tey sëñ Bassirou Gueye borom xaas, mu fas yéene ñoo wan ba léegi ay kéemaan. Ak topp leen ñu mbokk yi.
Saa waay fii duñ def dara. Waaw, fii moom mooy beneen barab bi moom itamit bi nga xam ne moom mooy sangat bi nga xam ne kilifa yu baree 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 bare dañ fiy sangu si. Ndax bu nu xoolee lii lépp ay tan yoo xam ne dama ko fi daan yar la. Kii bopp tan la, lii lépp ay yaxu tan la nii. Tubaarkàlla kaar masala, boo jëlee image bi noonu jamono yii rek am na tan mu war a ñëwaat incha Allah rabbi bu soobee Yàlla. Waaw, gis nga ko muy sangat yoo xam ne tan moom kenn umpalewul ne kenn mënu koo liggéey. Ndax fii am na càngat boo xam ne képp kon fi sang sa waajur ci boobu sax bu la liggéeyee dee, kooku amul lu mu ciy sikki sàkk. Képp ku munta liggéey tan mënut a liggéey béjjënu xaru tabaski boo xam ne xamoo fu ko borom rayee, bu nee laa mënal na la dara, boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg. Ci la ñuy jaayanteet wàllu kayit yooyu ngeen doon wax.
Ci bërëb bi.
Waaw, ci bërëb bépp ci la ñuy jaayante wàllu kayit yi ak yeneen yoo làmb yeeg yooyu yëpp.
Waaw, ci làmb yi dinañ gis mbër yi di faral di wékkoo ay béjjén, di am ay mbir yu ñuy def. Nga wax ñu sa digganteeg mbir, sa digganteeg mbër yi fi ngay jaar ak ñoom. Ak tamit damay gis mbër yu bari bàyyi ko ba Ndakaaru Njaay di ñëw fii sa buntu kër ay guddi. Xam nga ñun ñi nga xam ne dañuy dox heure bu ne dañ seede dañuy taseeg ñoom. Sëñ Bass, nga leeral ñu sa digganteeg mbër yi.
Waaw, kenn ku ne am nga sa mbëri bopp. Man dama am sama soppee bopp ñoo xam ne Kenn kenn la ci ginnaawam laala gun suuf. Te boobaa daf maa fekk ma génn. Kon ginnaaw Yàlla damay ñaanaat Yàlla ginnaawam du laal suuf. Ba bërki démb làmbi bërki démb ji rek, kalaaf bi rek, am naa ci 4 victoire, am naa ko ci. Duñu wax nag ay jàmbur, waaye 4 victoire yoo xam ne am naa ko ci kalaaf bii. Waaw, ñoo xam ne kenn ku ci ne ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér wér.
Bu làmb ji jàllee, gis nañ tamit football bi, sëñ Bass da nga ciy yëngu, ndax terrain bii ñi ngi dëkkal xam nañ la, waaye tamit yeneen dëkk yaa ngi fay def ay mbir yu doy waar ñuy gis.
Waaw, jërëjëf. Ci wàllu football it ren am naa 46 coupe. Ñi ma jox coupe yi ñi ngi may dégg, loo xam ne fu ne lay dem, booy wax da ngay wax lu leer. 46 coupe am naa ko fii ci Sénégal nag laa wax ak bitim réew.
Ay coupe.
Ay coupe.
Ñu gis tamit fii seetaan naa fi benn match boo xam ne man seetaan naa ko, fa la ma fekk match bi dem ba seere ba timis di bëgg a jot, booba sax ay see guy gis ay see bii moo doon football, nga dugg si sëñ Bass ni leen benn bii lay doon ñibbi naa, ba nga génnee avant sa tànk di génn bu desal ba bal bu dugg. Yooyu maanaam ay jinne mooy dugal wala da ngay ñëw jox nit ki am loolu noonu mbiru lan la?
Xam nga ba nga ne sa équipe la wax ja jeex.
Waaw.
Man Yàlla dogal na ne ASC Guy gi bi ma ko formé ba nii ñuy demee nii, benn at la demul, te at boobu dama ne leen du ngeen am jaara dara, waaye at yi ci des lu mu fi teg ñu jël ko.
Lépp lañ coppati.
Loola sama équipe, yow ba nga ne sa équipe la wax ja jeex. Te match booba jaayante la woon. Jaayante la woon.
Jaayante la.
Ndax kanu ko doon jaayanteel dafa taxaw waat ci Yàlla ni guy gi duma mas a gañe. Ma ne ko giñ naa Serigne Bamba fu nu nodde ma gañe la. Danaa téye match bi ba nu nodd mu ñëw gañe la dem ñibbi. Te keroog ba may ñëw mën naa ne la diw moo ma jël si ci ab jakartaam.
Waaw.
Ba ma duggee ci biir terrain.
Yaa nga sol palmaan ba, du ma ko fàtte.
Kon jeex.
Moo gonte ko di ñëw dugg dugal bii ba dem ñibbi. Da ngaa dugg dugg ca terrain ba génnaat, ndax gis naa la nga dugg, gars yi am ñuy wax ak yow nga génn ànd ak àll joxoñ ñi leen bu may génn bal bi dugg, ba nga génn bal bi dugg.
Mbiri Yàlla la.
Ndax da ngaa dikk ñun looloo dugg sëñ Bass ngeen leen damay dugg.
Mbiri Yàlla Damaa dagg billet, dañ ne ma doo dugg, man leen damay dagg billet na ñëpp, ndax booba bit baa ngi ci sama poos.
ñu kii nga daal di ree daal di wàññeeku.
Defal naa ko ASC jamono.
Defal nga ko.
Defal naa ko ASC yu bari.
Waaw.
Kenn ku ci ne la ma lay wax, bu ma génnee stade ba nga teg ci sa bët.
Teg ci sa bët.
Ndax taluma ko ma xaañ. Waaw. Waaw. Kon nag yéen ñii nga xam ne Yàlla dogal na ne ñëw ngeen fi tey jii, ñu ngi leen di ñaanal ci barke Bichri.
Amiin.
Bala ñoo toog 40 guddi, ñun gëm nañ ne kenn ku ne da nga yokk.
Incha Allah.
Ci kattanu Yàlla, kenn ku ne ak ci la ngay liggéeyee da nga ca yokk ba nga xam ne yokku na.
Incha Allah.
Yàlla dana leen musal ci cat, dana leen musal ci lépp luy lore. Yàlla nu Yàlla musal it ci noonu yu nëbb.
Amiin.
Rafet nañu ci njort. Di ñaanal it sama xalifa yëpp, di ñaanal it sama kilifa yëpp, ndax man ndaw laa, dama am ay kilifa yoo xam ne ñoom laa dëkkal. Ku mel ne Samba Gueye, Dame Benn Diouf, Baye Gueye ak sunu soxna yëpp nag. Bàyyi wuñu kenn, sunu bàjjen yi, sunu limi rek dañuy jóg. Di ñaanal nag way dawlu yi, duñ leen noppee di ñaanal. Bu ma jógee fii fa laa jëm ñaanalaat leen. Waaw, ndax fu ngeen gis sama takke joofaale rek, ñun gëm nañ ne am na lu nu Yàlla may. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér. Kon bu fekkee lu ñu ci wax lu ci jub nag ci Yàlla la, waaye lu ci dëngit suñu jëmm yu xeebu yi rek la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Bisimilah.
Mbokk yi nag, li ñuy tëjee émission bi mooy sëñ Bass borom xaas dañ koy gis muy def faral di def ay social yu baree baree bari, ñu fas yéene cee ñëw ak moom ci social yi, ndax gis nañ ci dëkk bi ay koñ yu lëndëmoon yu baree bari, ay buntu kër yu baree bari ak barab yoo xam ni bu timis musaan jot kenn daawu fa ñemee jaar. Sëñ Bass borom xaas ci njàmbaaram ak ci góorgóorlum ak ci lu ko suñu borom may ak soppe yi mu àndal, ndax moom ci boppam nee nañu fii lu ci bari lu ngeen fi gis rek soppe yi moo ko def. Ñu fas yéene ko joxaat kàddu gi nag mu leeral leen ci social boobu ak ci ñi nga xam ne ñoo di ay soppeem ak ñi nga xam ne ñoo koy bégee. Sëñ Bass borom xaas, ñu joxaat la kàddu gi nga leeral.
Waaw, jërëjëf. Soppe yi moom loo ma ci laaj dama ciy sawar, ndax dama leen bu ma duggee bitim réew rek Yàlla ak soppe yi la. Tubaarkàlla kaar macha allah. Sama bu ma waree oto ginnaaw Yàlla, Yàlla ak soppe yi la. Bu may taal clim nii ginnaaw Yàlla, Yàlla ak soppe yi la. Lamp yooyu ngay wax it soppe yee ko joxe. Yàlla dogal mi ngi tolloon ci 1500 projecteurs. Ba léegi sax am na yu des ca mbaar ma yoo xam ne ci mbaar yi laa ko bëgg a def. Bin ma ko joxee am na ñu wax sax naan jaay ko jaay, waaye man njaay dafa maa gën a lu ma mën a am sama àdduna.
Te lépp dañ ne nga dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bee ko gën. Nga juddoo ci dëkk bi, tekki ci dëkk bee ko gën. Ndax mën nga fee juddoo te doo fi tekkee. Waaye mën nga fee bañ a juddoo tekkee fi. Ñu ne dañoo ñaan Yàlla juddoo ci dëkk bi, tekkee ci dëkk bi. Lu nu amit Njaañ lañ koy indi. Te ñi ngi ak ay projet yoo xam ne tubaarkàlla kaar macha Allah dañ dul gaaw a wax nag, ndax ñun dañoo fas yéene lépp lu nu wax rek Njaañ gépp dañ ciy teg seen bët. Muy ci gerte yi ñuy joxe, ci machines yi. Barki dem rek dugal nañ ay machine wax sa xalaat, ñu ne état ko joxe. Déedéet, dama koo dàq, tey laa koy soog a wax. Machine yi MSD sunu association ñoom ñoo ko joxe. Ko ko dugal it jël naa ko PV, nee naa ko état joxewul machine yi de, ndax ñun duñu dox ci dara état. Ñun dañu ñaan Yàlla daw di wuti di indi. Mbaa moom man Bassirou, machine yooyu ñu doon gis ci wax sa xalaat ak tracteur yooyu yëpp, Yàlla dogal na ne ñun ñoo ko jële bitim réew indi ko. Te balaa yàgg dara dana am ñaar ñu jóge fii dem Kaolack dem defi formation. Du ñu wax tur yi nag, waaye jël nañ ñooñu ba pare. Ñi da ma dégg te bu ngeen paree bu leen neexee ngeen dugal ko wax sa xalaat. Ñaar ñooñu bu amul ñoom danañ wax weddiwaat ci biir wax sa xalaat. Waaw, kon ñun ci social rek la ñuy dox. Barki démb rek am na sunu benn malade boo xam ne 1 million 600 lañ ko doon opéré. Sunu association ñoo ko jaayante, ñoo ko faj. Loolu ak sant Yàlla la. Muy association boo xam ne ci Serigne Bassirou Gueye borom xaas la soqi ko, ànd ko soppee yëpp nag. Waaw, kon ñu teewluwaat la.
Léegi ci fan lañu kii at social bi ak social bi ñëw na, lamp yi ñëw na, fu des? Non, xam nga da nga ne social bi ñu tëjee ko ak kii. Léegi sëñ Bass, ginnaaw leeral nga mbir yi, dugal nga ñu ci bagage yi, wax nga ñu ci ay mbir yu baree bari, te xam naa ne sax am na yu des. Léegi nag nga daal di sa kàddu gu mucc ak li ngay tëjee ak waa Njaañ ak li ngay tëjee ak soppe yi.
Waaw, jërëjëf. Li ñuy tëjee waa Njaañ mooy di leen doolee ñaanal, di leen doolee sant, di leen doolee gërëm, ndax ndeyli ndeyli àndaar bu dul woon ak Njaañ du nu màgg bay am lii ñu am tey, ndax sunu maam fi la nekkoon, fi la ko sunu borom moome, fi la ñu joxe lim ñuy joxe. Kon lu ñuy def rek dañuy sant waa Njaañ gépp, di sant tamit waa diaspora bi, di sant sunuy wayjur, di sant njabootu maam Njaga Fatim Jaañ gi yëpp. Comme na ma ko waxoon ca commencement ba, di ci jiital sama wasila Serigne Makhtar Diagne imam ak njabootam gépp, ñu yàgg fi loolu te ànd ko gu wér. Di leen xamal ñun amuñu lu dul Njaañ, xamuñu fu dul Njaañ, bugguñu lu dul Njaañ. Serigne Bassirou nag Yàlla dogal na ne na ko Serigne Khadim Mbacke moom Cheikh Sidi El Mokhtar waxe woon, bëri ko ci mbartal la, teg loxo mu dem, tegul loxo mu dem. Te yaakaar naa ne néeg ba waa àll bi di jariñu, nanu jàpp ñun waa dëkk bi ñu jariñu, te xam ne lay jariñ Yàlla rek ko xam, Yàlla rek it moom moom ay mbiram. Kon ngalawaay na ñuy doolee jàppante, doolee bëggante, doolee soppante, di tàllal loxo ñëpp nag ci biir Njaañ ak social bi yëpp. Di sant nag soppe yi moom, samay soppe moom yaakaar naa ne tubaarkàlla kaar macha Allah, ndax soppe boo xam ne yow ñoo lay fayal courant, ñoo lay fayal ndox, bay bu sax ma ne ñoo may joxeel dépense, te fu ma làmbe sama poos mu dis gann. Kon soppe yi awma seen fay. May ñaanal soppe yépp nag, bàyyi képp koy soppe Sëriñ Bassirou Gueye borom xaas rek yaa ngi ci biir ak sunu baay yépp, di leen ñaanal ak yéen ñi néeg bii ngeen toog balaa déwén incha Allahu rabbi kenn ku nekk Yàlla nga am sa yëfi bopp. Te dana am incha Allah. La ma waxoon benn télé rek keroog bi mu fi ñëwee, ma ne ko balaa déwén da nga amaat beneen télé, te yaakaar naa ne fi mu toll mi ngi ci ñetti télé. Du ñu ko wax nag, yaakaar naa kenn ku ne xam nga ku fi am ñetti télé fii ñu toll jamono jii. Benn bi net la comme nii, ñaari ay télé yuy siiw la, te net boobu balaa déwén dana ko def télé incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, Yàlla nu Yàlla sàmmal.